Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na, raak, raak, door mu daanu. La ilaha illallah mu la.
Ñankton bu amul soos, allo, allo.
Soo sa xarit la.
Nga ni aba teel bi.
Soo sa xarit la nag.
Waaw, non, aba teel ni yow sama nit nga te ñu yàgg football lu ne nga fi def. Waaw, yow bu la lii jaa lii mun la jaax, xam nga la tax lii mun ndax da nga doon football médaille bu ne jël nga ko, kon lii jaaxul.
Mais bari
Mais kii bu jeexee dañ koy yóbbu. Dañ koy yóbbu de.
Ayca Batika, bëgg nañ la.
Waaw, sama waa ji nu mu tëdd waay Lamine. Waaw, Lamine bu Lutte TV, ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér. Tey nag balaa maa commencé, sama kilifa rek laay sant, ki nga xamante ni bu ma làmb xamee muy Ousa Sow. Kooku mënu ma wax te du ma ko ci wax, ndax moo tax ba nit ñi dégg ma. Moo ma won dooleem ba mu doon bëreeg ay ponkal, mu may jàngal bëre ba ma daan ponkal yëpp mbapat Sénégal ñii ma bëreeg ñoom arène, muy Ousa Sow. Ousa Sow daal man mënu ma wax, billaay wallaay taal, Ousa Sow daal man xawma nan laa ko war a def rek, barke alxuraanu karim. Ousa Sow xawma, ah xanaa ñaanal ko rek mu bokk ci milliardaire sëñ Bambey rek, loolu de mën naa ko ci Ousa. Ousa yaru na, am na yar, am na comportement, am na ouverture d'esprit. Waaye Ousa Sow yàlla na ko yàlla may mu dund 188 ans. Waaye Ousa Sow ku baax a baax la, barke al non billaay non jar na jooy Cheikh Mbaye. Ousa ku baax la.
188 ans.
Non billaay, Ousa li nekk ci man moom, barke al mënatuma fay ci àddina. Bu ma toogoon 180 ans bëriwu ma sama im, mënatuma fay, ndax li ma def ci mbapat ak làmb dafa bari, barke alxuraan Lamine, billaay wallaay taala.
Ok.
Barke alxuraan.
Léegi Batika businessman bi mooy wax wala Batika mbër bi?
Waaw, instant bi Batika businessman bi instant bi mooy wax. Tey boo gisee liggéey yàlla moo ko santaane, am det ak yonent bi Seydina Muhammad, billaay wallaay, lu yàlla bind rek njool màkkaa gën. Kon tey bu ma demee bay sabab di jaay, am det maa ngi nii ci lamb, mi ngi ni ay Mi ngi ni cappuccino, café mix.
Yëkkati.
Waaw, mi ngi ni lii moo ñu tudd café mix la. Fu mu ne yi rek laay liggéey di jaay, jàpp sama ñàmbur. Café bi billaay boo koy naan da ngay am, mën nga dund 180 ans, doo màgget, doo raf.
Day guddal fan.
Day guddal fan te doo màgget, doo raf. Lii mooy cappuccino. Man ma loo si soxla dama la koy jox. Ay parfum yaa ngi kër ga, lépp moom lay jaay. Bari moo tax làmb su ma bëree baax na, su ma bërul baax na. Promoteur yi fi nekk bëgg la bëree di la jox ay 700 000 billets ak neuf, buñ ko dañ ko jox seen mbokk. Man soxloo ma loolu. Promoteur bu ñëw naan ma ay billets, ay yat dina la sàppi, dama lay caw. Nañ promoteur yi am ak yar ak teggin quoi, bàyyi billet yooyu di fay nit ñi xaalis ñuy bëre. Mais nit entraîné 900 at di entraîné am doole, nga bëgg a jël ay billets di ko jox ay nit. Man soxloo ma loolu.
Kon loolu d'accord ci.
D'accordu ma ci, barke alxuraan, d'accordu ma ci. Ku yor say billet nga dem wuti ko sa mbëru mbokk, nga jox ko ko mu bëre ko. Bu desee nga boyalee ko fourne wala nga attaay ko, buñ ñu sonal, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Léegi da ngeen ubbi écurie bu bees dimanche le 2. Yow écurie boobu ngay bokk wala Fass ngay des?
Waaw, dama kontaan si écurie bi nga xam ne waxtaan nañu ñëpp ndeysaan ba écurie bi taxaw. Di ci sant ñoom père ba am de ñoom Papa Sow, ay fu mu ne ñëpp, ay ñoom Tafa Junior Sokane mafia bi, fu mu ne ñëpp laa wax ne pare nañ barke, fu mu ne pare nañ ci écurie bi. Billaay Tafa suñu rakk la, te boo gisee lu mu gëj a bëre daf ma metti.
Non, nañ wax ci écurie bi ba pare kay.
Waaw, écurie bi, waaw, écurie bi dinañ ci wax ba pare, dinaa ñëw ci Tafa.
Écurie bi nan nga koy tuddee comme yaay kilifa?
Waaw, écurie bi am kilifa laa bu si ñoom Papa Sow kilifa laa, waaye nag bu papa Papa Sow nekkee père Ali Sow, père ba ne mënatuma ne kilifa, ñoom dañ leen koy jébbal rek ñu wax tur bi. Waaw, ndax nit ouverture d'esprit laay demee, duñ la tegal laax rek nga bëgg a ñedd ndab li.
Mais tàcc tàccaaral écurie tàcc tàccaaral.
Waaw, non, dëgg la, mën na doon sax loolu, maanaam boo déggee tàcc tàccaar, loolu sama ñëwin la. Dama bëgg Papa Sow entraîné. Tàcc tàccaara mooy lan? Boo entraîné da ngay entraîné ba tàcc. Tàcc mooy lu gàtt. Booy dox di njaab ñu naan waaye diw dafa tàcc tàcc, xam nga li ma la yooyu mooy tàcc ak tàccaaral. Du question loolu équipe, loolu njaab bi pop bi may wax mi ngi slogan yaa ma gën a xam. Moom la Papa Sow bëgg a indi. Moom Mi ngi noonu, barke alxuraan, contre Siteu boobu daal la ñu bëgg a fas yéene nag ci indi ko, mi ngi noonu, waaw.
Le 5 avril. Keroog yaa ngi woon face à face bi, dégg nga Siteu li mu leen wax, nee na sob rek moo leen dugal ci avance.
Waaw, dégg naa Siteu nee na waaw sob, waaw, moom lu ko dugal ci combat bi dagg soble. Papa Sow soba ko ci dugal, moom dagg soble ko ci dugal. Siteu bu mu jël combat bi di ko gis nga lii, barke alxuraan, lii du combat ay Coupe d'Afrique de, lii combat mondial la.
Man du ma mbëru ay Coupe d'Afrique yooyu na, man mbëru mondial laa.
Siteu mbëru Coupe d'Afrique la.
Ay mbëru Coupe d'Afrique, man maa nekk ay paasu, ay mbëru mondial la. Modou Lo mbëru mondial la. Balla Gaye 2 mbëru mondial la. Lac de Guiers 2 nekku ko ndax sama revanche foog ma jël ko. Bu yaakaar ne daf ma daan toog foofu di ki am déggoo li ma moom bu xoolee xam ne dama fekk ne ni lance-pierre. Moom bu yaakaar daf ma daan toog foofu di naan ay yàpp, lekk ay yàpp, bu yaakaar ne làmb ji jeex na, làmb ji jeexul de. Dese na ma ci làmb 4 ans wala ñett. Déggoo, bëgg naa ko tëjee sama ouverture, daan ko ba pare retraite, dem États-Unis noppaliku, yéey samay ginaar. Waaw, loolu laa ko bëgg a xam. Waaw, mi ngi noonu.
Mais daan Lac de Guiers tamit, est-ce que yomb na?
Waaw, mais dëgg la, daan yombul. Ma ni daan ma yombul di. Léeg-léeg da ngay mbër daan benn mbër daan leen fi, léeg-léeg mën nga ma liggéey, jàpp ma ci gàllaaj daan ma, mais ba ñu jàppante xam na may kan.
Danaa liggéey kon.
Non, dañ ma dañ loolu ñëpp xam nañ làmb jooj, barke alxuraan, ñëpp xam nañ làmb jooj. Li ma liggéey liggéey presque dàq naa ko deux fois sax mu génn saaku yi, barke alxuraanu karim. Daw na ma jël ma may ko wet ni mu daw rocceeku génnaat, barke al ba mu dawee jàpp sama foofu comme toolu weñ. Ku baax billaay wala man entraînement rek laa doon lépp ci Ousa Sow la moo ma jàngal bëri. Ñoom xam nañ du ma mbër ay yu bëri, man déggoo man mbëru.
Léegi mbëru mondial da nga koy continuer, Lac de Guiers nga ne nekkagul.
Waaw, nekkul mbëru mondial, foog ñu sa déggoo la, ndax mënul bëri nit benn combat bëgg a daw naan ay kii toog foofu ay gis nañ kuy bëri nit ñaata yoon nit da ngay bëri moom.
Eumeu Eumeu Sène mbëru lan la?
Fii làmb ji amul raw. Waaw, Eumeu Sène moom it, waaw, Eumeu Sène moom mbëru mondial la, ndax Eumeu Sène boo seen moroom Ousa Sow la, ñoo doon bëri ay mbapat boobu, ñun bëreeguñu ci mbapat.
Papa Sow.
Waaw, Papa Sow mbëru mondial la, mais Siteu nekkagul mbëru mondial.
Mbëru lan la?
Waaw, mais Coupe d'Afrique.
Ci yéen la bëgg a jaar nekk mbëru mondial.
Waaw, ñu ngi koy xaar, ñoom ñu ngi koy xaar. Gis nga combat bi, non, boo xamoon ni ko Papa Sow fonkee, non ku ba non dégg non billa déggoo lem kii rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay, dégg nga, nelawatul sax. Non ko déggoo le combat la de, barke alxuraanu kër moom nag am na combat yoo xam mën nga ci dugg pour nii kër, mais ku la xool xam ni combat bi, non, moom Siteu xam na ne am na combat bu rëy a rëy rëy. Barke al xam na combat bu rëy rëy rëy, barke alxuraanu kër.
Bombardier mbëru lan la?
Waaw, Bombardier, non, Bombardier nag boo gisee nit ku baax la. Waaw, Bombardier nit ku baax la, barke alxuraanu karim. Ndax xëy na kii ñoom waaye sama mag bi ne Paris muy koddu presque xaritam la, dañuy déggante lépp, daf may wax ci Bombardier. Bombardier nit koo xamante ni su grand boo xamante ni am na man boo den xool tey moom Mohamed Ndao Tyson ñoo nekkoon sama mbër. Waaw, dëgg la, waaw. Moom
Mais ñoom da nga leen dugal ci livre Afrique moo na.
Waaw, laa ilaaha illallah, non, Bombardier mbëru mondial la. Tey Bombardier boo koy da nga koy jox ay comme ñu ne Bombardier maanaam équipe am Argentine, Bombardier mondial la. Yékini moom it mbëru mondial la. Tyson moom it, Mohamed Ndao Tyson bañ na ko ba nañ ñëw ak Mbatika yaa ngi Mohamed Ndao Tyson yéen a nuroo léwatoo, ndax Ousa gars yi noonu la meroon tooñe, barke alxuraanu karim, ndax entraîné ba tëyi tëyaat, barke alxuraanu karim.
Tapha Tine.
Non, Tapha Tine sama, waaw, sama Waaw, moom mbëru mondial la, ndax Tapha Tine nag su ma bëri nañu mbapat.
Mondial la wala du mondial? Waaw.
Mais ndam dem, mais dama bëgg gars yi jël ko. Gis nga làmb ji dafa am loo xamante ni Lamine dafa ñaaw. Gis nga làmb ji déggoo li ma, Tapha Tine suy bëre am na doole te am na mbooloo, nit ñi dañ ko war a jël, mais gars yi koo ci làqatu ñun duñu bëri. Déggoo, dañu war a jël Tapha Tine, mbër la mu bëre ci làmb ji, mbër kaamil la, ndax ñun daje nañu mbapat, xam naa Tapha Tine ay mbiram, mais Tapha Tine mbër la. Mais koo dañuy jéem, mbër yi ñoo tàmm loolu, dañuy jéem a jël ay mbëru ay tànn mbër yoo xam ñii ay gazelle lañu wala ñii ay mayonnaise lañu wala déggoo li ma, xam nañu Tapha Tine bu ko jël ay kurfañ dina la sàppi, man ku ma jël mbot dina la sàppi wala ma fàqet la fàqet boo xam boo def fa lay fa ngay jaar ñàkk kanam. Déggoo, man dama doon mbër yoo xam ne ñu gis nga làmb dama ci def lu bëri. Ay ñoom Malaw Seras ñi ngi foofu bañ ma jël. Lan moo tax ñu bañ ma jël? Ñoom Malaw Seras ñi ngi foofu ñu bañ ma jël, man maa ko gën a baax palmarès.
Malo Seras.
Barke alxuraanu kër.
Malo Seras moo daan Modou Dia de.
Waaw, déggoo li ma, waaw, déggoo li ma la, man ay ponkali mbër laa bëree.
Moo daan Modou Dia te Modou Dia sa booy la, yaa ko andi woon ñu daan ko.
Waaw, Loolu dëgg la, mais man su ma bëree Pape Tine syndicat, yàlla may ma ci ndam. Cheikh Kane doom Papa Kane bu Caaro, yàlla may ma ci ndam. Youssou Diop bu Caaro yi am de Jaguar, ay ñeneen ak ñeneen am de, mais am na loo xam bu ñoo xam samay morom war na, mais bëreeg Lac de Guiers 2, bëreeg Santa Ñing, bëreeg Sa Ñambur, mais xam nga ne man am de maa ko gën a baax palmarès, mais ñoom dañ koy nëbbu ci biir ba am de man ëpp nit ëpp ma supporter.
Ah, am na mbëri.
Nit ëpp ma supporter, man déggoon sama làmb day neex, musuma anière ci làmb.
Sànq nee nga am na mbër yoo xamante bi ñëw ñaata kii lañu andi.
Dama ne ci livre Afrique moom, mais livre Afrique nu muy bëree noonu la nit ñi di bëree, mais mbër yi bu ñuy ñëw Six vélo, ñaari troto, indi ko ay supporter di jaay ay làmmañ bu rëy wala ngay bañ a jël nit. Fii amul lu ma fi bàyyi mbër. Ma xamal man xale bu ndaw laa, nañ ma jox samay morom njëkko. Ay lees de yi ngi foofu bëreetul. Am ne lan moo tax mënuñu ñëw ñu ba te sama morom gënuma riche palmarès, gënuma riche palmarès.
Ah, daan na sa rakk de Bruce Lee.
Waaw, daan na Bruce Lee, waaw.
Moo ko njëkk a daan.
Waaw, daan na Bruce Lee. Booba muy daan Bruce Lee, booba sañ ñu ma xool. Booba Lac de Guiers 2 moo fa nekkoon favori, ma dajeeg moom. Booba ma jógee ci gàllankoor booba muy bëreeg Bruce Lee, booba sañ ñu ma laaj. Su ma ñëwaatee ba tourné laaj leen, ñoom dañu war a daw ba fakka falu. Ñoom mbër yu bëri jóg nañu école jàng. Seen papa ne dama bëgg ngeen jàng pour nekk ay magistrat, ay juge. Yàlla def xamuñu dara, ndaare lañ doon jël. Lamb ñu nag amul ndaare fii, championnat la. Première bi ndaare bi da koy dóor. Nañ ñëw ñu bëre. Amatul nañ ñëw, mais nañ ñëw ñu bëre. Chaque jour ma wax leen ko, man waruma leen tudd sax ndax gënuñu ma palmarès, mais bëgg balaa lamb ma retraité ci lamb.
Am ñoom foog nga jëflanteeg ñoom.
Waaw, balaa lamb ji di yàpp, mais boo yu bëri war naa jëflante yoon. Nañ ñëw, ñoom seen écrit xam nañ rawuñu ma.
École de lutte Balla Gaye.
Ba ma daanoo dama demaat defarwaat ni poids dootuma physique rek marche canal. Bu combat bi defee 21 jours si laay dem jël ay poids xaw a defar ñëw taxaw, mais physique rek laay, mais nañ ma jël. Waruma leen sax, man rawuñu ma. Du ma leen laajat sax. Tey ngay dégg ma mu ñëw tax ñoom dañuy yaakaar ni ay mbëru VIP lañu wala te mbëru Lisa lañu, mooy boisson bu xewoon foofu, ay Lisa lañu am de. Mais Modou Anta bu Thiès bu bëggee man Thiès laa dëkk de. Dégg naa Medina Fall, man Thiès laa dëkk, Cité Senghor, garage Babak.
Modou Anta, Modou Anta, xanaa da ngaa bëgg a jël revanche Ousa bi.
Barke sama Ousa Sow, sama grand frère, sama mag, jàngal ma bëre.
Daan na ko.
Mais Modou Anta bu Thiès, déggoo leen, barke alxuraanu karim, moom Medina Fall la dëkk, man Cité Senghor laa dëkk, garage Babak, man Thiès laa juddoo.
Non, tey nag foog ñu leeral fi nga juddoo parce que wax nga fi ba jaana.
Déggoo, Thiès laa juddoo.
Non, Parcelles nga juddoo wala Casamance?
Non, boo gisee sam papa, paa bi gendarme la woon. Léegi ñu affecté ko Tamba, léegi ñu affecté ko Casamance, léegi ñu affecté ko, loolu mooy tax xam nga.
Ah, da nga doon wër rek yow.
Waaw, mi ngi noonu, affectation loolu mooy bëri. Mais Thiès laa juddoo, Cité Senghor, garage Babak. Thiès amul ku ma fa xamul. Barke ah, di leen nuyu nag sama mbokk yi nga xam ne sama naaf, samay mag yu jigéen. Ndey Kanté ngi foofu Thiès, fa lay sëy, sama mag nday sànn.
Moo daan pare nga pour fekk ko foofu.
Waaw, pare naa pour fekk ko foofu, mais bu ma tuddee Thiès te tudd ma samay mag yu fa ne, dañuy yaakaar ne dama leen a xeeb, te samay kilifa lañu. Muy Ndey Kanté, maa ngi koy gërëm foofu di ko sant. Ay Ami Kanté, ñoo ñëpp ñu ngi Thiès, samay mag lañu. Thiès gënuñu ma fa dëkk, barke alxuraanu karim. Thiès, Cité Senghor laa dëkk, samay mag a nga fa.
Lirou Diane démb seetaan nga ko?
Waaw, Lirou Diane démb xool naa ko ni benn bët rek. Xool naa ko ni benn bët rek, gis nga mënuma koo xool ñaari bët.
Benn bët nga ko doon seetaan. Lu tax?
Xool naa ko benn bët noonu, gis naa ko.
Nee na dafa bëgg nga leeral kan mooy garde armée bi.
Non, déggoo li ma la soo tut tut tut. Ñoom xamuñu kuy garde armel. Man wane naa sama li ma def, sama liggéey, wan naa la samay affaire, te yow yaa bàyyi ma wan la yeneen bagage yi, ma wan naa la cappuccino yi. Déggoo kii bokkul ak meew yooyu mbër yi di naan. Boo ko naanee doo digérer wala ngay lakk ba ñuul ko, ku la gis xam da ngay toog. Kii meew mi dafa jógee Italie. Kii Italie naan cappuccino, doo ko dégg. Waaw, cappuccino. Non, billaay wala xoolal Tafa Junior, sama rakk yi, chaque jour mu ñëw jël benn yóbbu, xam billaay wala taala.
Waaw, waxal ci Lirou Diane, nee na nga wax ko kan mooy garde armée.
Waaw, Lirou Diane moom.
Nee na moom mooy garde armée wala wulle.
Déggoo ñoom daal, waaw, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo expliqué daal. Man daal ku ci wax daal ma ñoom ñaar ñëpp daal. Waaw, wulli daal ak Lirou Diane, ñoom dañuy garder, te booy garder lu ñu la garder da nga koy, ndax yow yaa ne damay garder. Booy garder, bu ñu la nee kaay garder ma kër gi, da nga koy garder. Bu ñu la nee fii am na xeex, kaay garder marché bi, da nga koy garder. Bu ñu la nee armée, da nga koy garder. Kon kuy garder daal mooy kuy garder, kuy bëre mooy kuy bëre. Man damay bëre.
Nee na nag bi la Lac de Guiers dóoree ba léegi da nga tàqale koog sa sago.
Waaw, dama déggoo li ma la moom moo dégg moom ba mu tuddee Lac de Guiers, moom lañ ma waroon a baax, du xam ne man du ma seen morom. Ba ñu tuddee Lac de Guiers 2 lañ 2004 lañ ma waroon a baax.
Nee na xale bu ndaw la, moog Papa Sow maase.
Kan ci?
Kon yaa ko mag.
Lac de Guiers, Lac de Guiers bu ñu niilul ci at.
Non, waxuma Lac de.
Ah.
Liiru nee na moog Papa Sow maase.
Non, liiru, xam nga kan la? Doo dégg ay moroomu ay mbër yu doon bëri, ay saa yaraax yi, mbër yooyu xamoo leen.
Xam naa saa yaraax bu baax.
Ñooñu moroomu liiru jaan lañu.
Saa yaraax xam naa ko, jël naa ko bu yàggul.
Waaw, te saa yaraax sax liiru jaan ko mag. Gis nga liiru jaan dafa amatul morom ci làmb. Moogul dama bëgg ñu dem toog jàpp seen ñaam, lijjanti seen, ndax man maa leen mën, maa leen ëpp doole. Luñ ci bañ rek man bañu ma ko. Fuñ ma woo minuit, 2 heures du matin laay ñëw. Kon xam ne man yëngaluñu, dañu war a bàyyi làmb dem wuti beneen métier.
Wulli moom nee na keroog li nga jaay moo bari rek moo tax ngay kii ci kaw, waaye nee na fii la lay fekk ci cantine.
Non, dëgg la, ñi ngi fu mu ne, ñi ngi fi de, barke alxuraan. Waaw, ñi ngi fi de, waaw, ñi ngi fi de, barke. Waaw, Père Ali, ñi ngi lay sant. Waaw, kii suñu papa la. Waaw, ñu ngi lay sant, ñu amul benn problème, mais ñoom jëruñu wax man daal. Waaw, Ñun daal Lamine, ñu ngi nii ci làmb, barke alxuraan, ñun amul leen loo xam ne nit desel.
Non, Wulli nee na bu la jàppee nga xam ne moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la gën a ñeme.
Wax naa la wulli, wuy ma, wax naa la wulli su ma koy jël. Man ko wax naa la wulli su ma koy, boo ma waxee waxi wulli rek sama bopp day métti. Waaw, déggoo li ma la, damay ragal ni wulli heure boo ko tuddee rek Lamine sama nit nga tem taalibe nga. Boo déggee Lamine ñu tuddee la Mouhamadou Lamine Baara. Waaw, man xam naa waa kër Serigne Touba, du ma ci gan, yàgg naa ci. Am de boo may wax wulli sama bopp day métti, te bu méttee sa émission du ay waay Lamine seeg maa def ko tribunal dossier classé, mooy dossier bi kenn dootu ko laalati, te nga jox ma ci ponkali ñu génn foofu, ñi ma fa war a bëree bëri na. Duñu Ikiri waalo.
Fan ci? Abdou Diouf a nga fa de.
Ikiri Pikine.
Ñoom Ama ak ñoom Sox.
Non, Abdou Diouf daa bàyyi ba génne ak sama rakk jooju Maodo, koo xamante ni moom bàyyi Waaw, déggoo li ma la ab, déggoo li ma la, nee na da koy duma.
Nee na da koy duma, nee na waa Fass.
Baal ba mu jéeg jàkkaarloo Maodo ba nga xam Maodo du caaxaan de. Maodo xale bu ndaw la, barke alxuraanu karim, yaru, am respect ci doomu aadama yi. Fu mu ma gis doy daw ci ñëw batika lii ak laa. Man loolu day tax damay gën a sant yàlla, duñu bon lu ñu sax làmb.
Combat boobu da nga ci taq rip kon.
Dama ni laa ilaaha illallah, déggoo li ma la, Maodo combat, déggoo li Maodo si coupe xale la, mais dama ko yóbbu mondial.
Ah.
Waaw, Maodo ci mondial yi la bokk.
Classement mondial nga ko yóbbu.
Waaw, Maodo classement mondial, Maodo foofu la bokk. Maodo foofu.
Yow yóbbu Wala Lac de Guiers foofu, bu yóbbu Maodo foofu.
Non, Lac de Guiers mënul dem foofu, ndax munoo daan ne di làqatoo, di jéem a lekk say wala di jéem a ju du ma koy gis entraînement muy jéem a di raay ay kii. Déggoo li man amul di jéem a déggoo dafa sa nit ki boo da nga koy jox revanche, dafa ma amee revanche te bëgguma nag yeewu suba ñëw biir waalo si biir écrit bi. Man sëñ Bamba laa yaakaar de ak maam sëñ Fallou, ko yaakaar amoo xof, amoo looy tiit. Barke laa ilaha illallah, jël sama taal samay fër wala sama fekk ko foofu, wax ak moom ñaari baat, taala sama tu génn. Waaye yow ay mbër lañ amul ko loolu def ko comme naan ndox. Nañ ñu déggoo li ma la, mais am na am ay les deux mënoo de ay bëriwuñu, dañ leen a jox ñu bëre.
Les deux moom xam naa ne moom yëpp nga.
Mais moom bu lag bañee sax na ma jox foofu benn ma defante moom, ma daan waa ji jël ko moom ci boppam.
Elton.
Déggoo, ñoom ku ñëw baax na. Déggoo.
Non, Elton day diis.
Non, déggoo, wuy ma, làmb amul diis. Làmb boo nekkee 80 kilos, 90 kilos, bàyyi woo fi 100, 900 kilos. Déggoo li ma, Papa Sow ba mu déggoo la Tafa Gueye am de Papa Sow laa la ba mu fi âge am ci làmb poids am bëriwul. Ay bàyyi ma ñoon mu daan bàyyi ma ñoon ñaata kilo, bàyyi ma ñoon pour Papa Sow poids mi ngi noonu mu daan.
Ba ma ne ñaata kilo la, est-ce que mën na 100?
Laa ilaa, bàyyi ma ñoon ëppoon na 100 kilos, barke alxuraanu kër. Bàyyi ma ñoon ay bàyyi ma ñoon dem na temps yoo xam moo gënoon diis ci làmb ji ba muy bëree Mbay Diouf bu Faas. Booba maa ngi écrit ba ñu indi woon Mbay Diouf, ci laa bokk. Nekk xale bu ndaw gën a tuuti Faas lëjël leen. Nu ma neex laay bëree, barke alxuraanu kër.
Lamb ji instant bi ku ci dàq bëre?
Waaw, làmb ji ku ci dàq bëre tey boo ko waxee, waaw, dinaa ci sawar. Waaw, ndax par génération.
Waaw, léegi par génération.
Waaw, Ousmane Diop bu Caaroy. Kooku ba muy bëre ñoom Oussa ku mën a bëre la. Waaw.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop bu Caaroy dafa mën a bëre, mais amul maanaam làmbam xëy na làmb ji nu mu jamono jooju làmb nit daaw ko kii bu baax a baax. Waaw, Ousmane Diop mën na bëre. Am de, Ousmane Diop mën na bëre. Ousmane Diop.
Ousmane Diop ak Balla Gaye, ku dàq bëre?
Waaw, Ousmane Diop, Balla Gaye, maanaam bëre yi bokkuñu. Bëre yi bokkuñu. Ousmane Diop day bëree technique, Balla Gaye day bëree doole. Mais Balla it mën na bëre, mais Ousmane Diop day bëree technique. Ousmane Diop lu ngeen léewtoo, lu ngeen nekk distance, su bëggee jàpp sa ngem da koy jàpp. Kooku don la, yàlla da ko ci may.
Génération Ousmane Diop. Ousmane Diop ci dàq bëre.
Waaw.
Ousmane Diop Rock Mbalax.
Waaw, non, Rong Mbalax Faas gisuma ku ko dàq bëre. Man écurie ba ma nekkoon, Rong Mbalax bu Faas, gisuma ku ko dàq bëre.
Ah, da ngaa jógee écurie boobu yow?
Waaw.
Man dañ la dàq.
Non, déggoo li ma la wuy ma, man munu wuy man écurie bi man mënuñu ma dàq. Déggoo li ma la, mënuñu ma dàq. Déggoo, ndax man lan moo tax écurie mënuñu ma dàq? Man dama doon nit koo xamante ne ñun du ñu dugg ci problème mu jàmbur. Man du ma tooñ. Man écurie Fass nekk naa, suñ ma daanee damay julli ñaar rakk ni maa ngi sant ak suñu borom mi nga xam ne moo dogal li tey demaat loolu. Yàlla moo yor ndam. Mosoo gis ku nekk champion te daanuñu la. Ñii am nañ ñetti défaite, ñii am nañ ñaar défaite, ñii dañ leen di par abandon. Loolu mooy yàlla moo yor ndam, am déet.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jëli ba rëy na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na, raak, raak, door mu daanu. La ilaha illallah, mu la.